Bu xëyee day jaay benn bi, beneen bi mu wàjji ko, ci lay dund. Benn bis nag ba mu matee 40e jour ba nag, ba mu jëlee ñaari jën yi, ba mu daggaatee benn ba, ci la fekkaat jaaro ba, mu takkaat ko. Moo tax 40 jours la toog yoo xam ne nekkatul dara, amatul benn pouvoir, xaatim jaaro bi nekkatul ci loxoom, léppam am jafe-jafe. Ba keroog bi ko suñu borom di jéggal, di jaarewaat jaaro bi ci jën bi mu jotaat ci noonu la demee.
Wallaay yaa am xam-xam, te xam nga ne doomam yi 40 jours la ñu sujjootal xërëm bi, Yàlla natt ko 40 jours. Léegi.
Waaw, muy ñaari 40 jours.
Yéen a ngi may laajte numéro Serigne Sidi Makhtar Sylla mi nga xam ne Yàlla daf ko may xam-xam. Man may wax ak yéen, toog naa ku nekk, waaye kii xam-xamam dafa leer te du pexe. Man xam ngeen ku toog ak man wax lu dugg suma bopp bi doo como. Da ngeen di def 77 686 41 41, 77 686 41 41. Yéen suma mbokki Gambien yi, Sénégalais number la, da ngaa def 00221. Soo leen defee loolu ba pare, ngeen def 77 686 4141, 77 686 4141. Man duma dalal ko amul xam-xam, te kii xam-xamam dafa leer. Yéen ñi nga xam ne rab moo leen sonnal, jinne, lu mën a doon, dégg ngeen li mu wax. Man nit su gëmee Yàlla rek daf may doy. Ñu bëri ñu ngi naan nag den lay woo doo wuyu. Yaa ngi dégg ci Gambie la, nee na we called him several times but he didn't pick up. Nit ñi wax ne loolu.
Jamono ji nag xam nga day xat léegi, yow comprendre nga, yow xam nga. Liñ nekk dafa bëri.
Ne daa la wax nga jël kii jim moom depuis ci commencement mu ngi naan na nga wuyu téléphone. Waaye léegi sëñ bi doo jël ay secrétaire ñiy wuyu nit ñi?
Waaw, dinaa ko essayer après.
Da ngay jël secrétaire. Yow gis nga alquran bi nga nekkee daara ji, nekk ci ron sëriñ bi di tarbiya, di doxal, di jàng, di nangam wir la mënta ànd ak nit wuyu tel. Da ngay wut secrétaire, bu nit wootee wax nga jël turi bind, mën a jàppale jaam ñi, parce que nit ñi gëm nañ sëriñ, waaye sëriñ bu jub, am modestie, yaru, am xam-xam, jël mbir mi jox ko Yàlla moo jafe, te loolu la la Yàlla may.
Jërëjëf.
Léegi nit ku am jinne, jinne joo xam ne jullit la, yow noo koy fajee yow?
Nit ka am?
Nit ki nga xam ne dafa am jinne, jinne jullit, noo koy faje?
Xam nga foofu dafa am beneen problème bu fi nekk.
Ah, mooy ban?
Parce que nit ki nga xam ne jinne ji ko dikkal jullit la, ñëw, lu ci bëri mën na kaa bañal, kooku daanaka du jar faj ndax kooku ñëwul pour lor ko. Mais doomu aadama, rab bi nga xam ne moo koy protéger. Ñu indi wax ci mooy indi ne ñoom loolu rawaan la tudd. Rab boobu nga xam ne mooy protéger nit ki, jinne la. Moom lan lay jariñ? Mooy dox diggante nit ki ak jinne yi. Moo tax nit ki beneen jinne bu am ci moom accès ba muy am beneen jinne, te fekk moom nekkul lu muy sàkku, wala mu nekk loo xam ne ay maamam dañ koo amoon wala yu mel noonu, lu jafe la. Parce que nit lu ci bëri mooy rabu àndandoom boobu su ko bàyyee ba yeneen jinne yi am ci moom accès, lu ci bëri day commencer di crise. Lu koy waral nit dem ba affaire bi ëpp ko doole, muy daanu ay rab. Loolu lu ci bëri mooy rabu cosaanam boobu moo ko abandonné dem. Bu dee nag ak jinne en général lépp moom xaatimu Suleymaan moo tax ma rek ma la doon wax ni la xaatimu Suleymaan, su lay yonente Yàlla Suleymaan ni ko suñu borom daf ko notaloon jinne yi ak rab yi ak saytaane yi ak mboolem lépp. Moo tax xaatimu Suleymaan moo dàqa faj ci xeeti fajukaay yi ma ci xam boobu, xëy na keneen xam lu ko ëpp.
Moom xaatimu Suleymaan.
Waaw, man moo tax moom laay faje.
Léegi jaaro bi nga xam ne moom la yonentu Yàlla Suleymaan takkoon, yow xam nga jaaro bi?
Waaw, am na lu ma ci xam, am na lu ma ci xam, am na lu ma ci xamut.
Ndeysaan.
Parce que li ma ci xam mooy li nga xam ne moom la boroom xam-xam yi sottante ba mu egsi ci man, mooy li ciy ubbi nit, li ko ciy aar, li ko ciy may wërsëg, li ko ciy may bayre, ak yu mel noonu, ak li ciy samp nit ci wàllu alal ak yooyu. Bu dee la ma ca xamut mooy li nga xam ne côté na nubuwa gi la, parce que jaaro bi ni mu amee mbirum saayiri àdduna faloon Faloon Suleymaan ci wàllu nguur, noonu la ko no nekkoon jaaro boo xam ne jaaro bu nubuwa la, jaaro bu yonent la. Kon partie ba nga xam ne partie nubuwa ga la, yonent ga la, loolu moom xawma ci dara. Li nga xam ne nag dafa jëm ci mbir yoo xam ne dafay jariñ doomu aadama bu nekk, nga xam ne nit ku nekk mën na koo jariñoo, loolu moom am na lu ma ci xam.
Ok, léegi yow bu nit bëggee bayre, bëgg wërsëg, bëgg tey bu ne hoo nit ñi déglu ko, lañ koy defee ci xaatimu Suleymaan, xam-xam boobu egg na ci yow wala xamoo ko?
Waaw, loolu xam naa ko, waaw.
Ok, su nit ñëwee bëgg nga defaral ko ko, te mu doon njaalokat ni man, man damay naan sàngara, man damay njaaloo, man damay carte, lépp mu koy def, affaire bi dina jàpp wala du jàpp?
Loolu jotewul dara, xam nga mooy Yàlla. Mbiri àdduna jotewul dara. Man sama gis-gis loolu laa ci am. Mooy Yàlla, mooy Yàlla tudd. Nit ku su defee bàkkaar, bàkkaaram la. Soo koy ñaanal, ñaanal ko la. Ñaar yooyu bokkuñu dara. Parce que bàkkaar pour àdduna, bàkkaar bu amoon àdduna, Yàlla du taxawal yow la xëyam di àtte jaam ñi.
Est-ce que
Da ngay gis foofu am na lu ma fi bëgg a dugal tuuti. Da ngay gis nit ku lay woo naan la man damay julli, damay jaamu Yàlla, damay def li ma war a def lépp, waaye mënumaa am dara. Lu maanaam julli ak jaamu Yàlla, loolu du pour am dara, loolu pour ëllëg la. Suñ borom moo la ko sant, ngay ab jaabam nga war koo def, mais loolu tegtalewul ne ku koy def daa war a am àdduna. Loolu jotewul dara ak doomu aadama. Li nit Yàlla yi ñoo gën a ñàkk àdduna.
Dëgg la.
Waaw, su fekkoon ne loolu kon suñ mag ñu baax ñi duñ dëkk Sénégal, ay Amérique la ñuy dëkk ak yeneen dëkk.
Dëgg la.
Mais ñaar yooyu bokkuñu, ñaar yooyu yu soree lañ.
Léegi ci xaatimu Suleymaan, ndax Yàlla xamal na la ci liy faj rab yow?
Waaw, loolu xam naa ko.
Léegi yow mën nga faj rab te doo saraxeloo nit ki, wala yow koy faj rabam da nga koy saraxeloo?
Loolu ça dépend ci soo ko seetee ba xam dafa laaj sarax wala laaju ko.
Ok, léegi tey nit nekk ci yoon nii, ñu jàpp ko teg ko war ko comme mu am mandat dépôt daal. Tey soo ko doon bëgg a ñaanal ba nga xam ne duñ ko mandat dépôt, fan ngay jaar ñaan bu urgent googu? Maanaam jàpp neen ko, ma mu ngi retour de parquet di dem ak a ñëw, mandat dépôt des mu dem kaso. Xam nga kooku benn tànkam mu ngi ci kaso gi. Kooku fan nga ko mën a ñaanalee ba du ne ca baax ci kaso ga, bu mel ni ndombo Baara Njaay la, ndombo yoo xam ne ku ko takk du dem kaso, ñu jàpp yóbbu kaso.
Déedéet, bàyyil jàmbur, kooku ku baax la.
Dëgg la kay, waxuma dafa bonde sëñ bi, dama ne moom moo noonu am na ndombo.
Moom ànduma ci moom. Li ngay wax nii ànduma ci.
Maa ngi jégalu. Léegi suma question bi mooy ku nekk ci loolu, nan la ñu mën a dimbalee kooku ba du dugg kaso? Ñaan googu tey bu urgent boobu su ko nit ñi woon fooy jaar?
Waa xam nga ñaan Yàlla, bàyyil xel ne nit ki su ngi mel ne rek benn médecin buy faj cancer, mën naa xëy moom cancer rey ko. Kon ñaan Yàlla teewul nit ki dara jot ko. Ñun ñi ñaan Yàlla itam dañu am yu leen di dal. Bu loolu paasee, bu dee wàllu kaso, loolu dafa bëri ay xeet. Ñi ngi doon wax keroog ci Lama Xana Jaxate. Lama Xana Jaxate moo gën a gaaw ci génne nit kaso, moo gën a gaaw itam ci tee nit dugg kaso. Am na itam yeneen secret yu mel ne ñuy liggéey ci yaa sattaaru, ci tur Yàlla boobu ñuy wax yaa sattaaru. Am na ci yoo xam ne boo ko defalee nit daf koy garanteel ay weer wala ay at yoo xam ne incha allah rabbi du dugg kaso, te lépp lu mu dugg du ci am gàcc, lépp lu mu dugg daf ci am ndam ak nu mu mën a mel.
Maanaam boo ko ci ñaanalee.
Waaw, da nga saaru samp
du ci am gàcce.
Bu la neexee nga conditionné ko un an, bu la neexee nga conditionné ko 6 mois, bu la neexee nga conditionné ko lu la neex, mais diggante boobu lépp lu mu dugg incha allah rabbi daf ci am ndam, du ci dugg kaso, du ci dugg ci lu safaan.
Ok, léegi ma laaj la koo xam ne moom den koo boolee jinne, jinne di ko yàqal, comme tey xam nga ci lasraar mën nga jël benn jinne rek boole ko ceddo murit mu jàpp ko di sonnal rek. Léegi bu loolu dalee nit, lu neex a faj la wala lu naqaree faj la?
Ça dépend ci temps bi mu def ci moom ak fi mu egg ci yaramam.
Moom nit ki.
Waaw, boo ko xoolee da ngay xam ndax lii loolu mënoo jékki-jékki daan na daa neex a faj wala daa naqaree faj.
Mi ngi mel ne rek ki nga am dafa am début cancer ak ki nga xam ne cancer bi dafa sori ci biir yaramam. Su fekkee dafa début la rek du metti, su fekkee dafa yàgg ci yaramam nag, faj bi day xaw a jël temps, day metti.
Dafay metti.
Waaw.
Est-ce que non nit mën na ko jaar ci jinne, maanaam nga yónni jinne mu jàppal la benn jigéen, comme man ni ma bëggee Aïda Diallo nii, mënuma koo jot. Adja Diallo kon maa ngi ko bëgg. Yow su ma ko gisee nii rek suma xol bi dafay sedd si ni waxtaan ko moom day yóbbu suma naqar, man yóbbu naqar laa ko tuddee. Léegi ni ma ko bëggee nii, mën neen koo booleeg benn jinne mu noot ko ba Adja Diallo xëy rek di laajte ana Cheikh Ahmed, mën na nekk.
Mais loolu nag nekkul liggéeyu asraar. Asraar du liggéey ci jinne. Xëy na bu dee ñi nga xam ne dañuy liggéey ci ay yeneen xeet, ñoom ñooy xam loolu, mais bu dee asraar moom que du liggéey ci jinne. Asraar ci tur Yàlla lay liggéey ak alxuraan, mais asraar du liggéey ci jinne. Loolu mooy tax asraar leen rek lay liggéey ci xuddaam ak rawxaan, te loolu ci leer lay nekk, mais du liggéey ci jinne, du liggéey ci rab. Mën na koo tàqaleeg nit, mais du ko jël di ko sol nit. Waaw, noonu lay demee. Waaw, su boobaa nag yow li ngay wax ni rawxaan moo koy def. Boo daggee xaatim bi nga xam ne xaatimu noob la, da ngay créer benn rawxaan boo xam ne moo lay dugal ci xolu nit ki. Loolu rawxaan moo koy def.
Yonent Yàlla Suleymaan nan la xamee deyam? Benn bu duggaan biir baytul maqdis di jaamu Yàlla, ñaata temps la fay def, ak naka la préparé deyam, ak jinne yi ñoom, seytaane yi, ban rôle la ñu am ci deyam?
Waaw, xam nga yonente Yàlla Suleymaan, bu masaa toog ba mu yàgg, day dem baytul maqdis, tëju fa di jaamu Yàlla. Am na ñu wax ne daana fa def 6 mois, am na ñu wax daana fa def 40 jours, mais li gën a wér mooy daana fa def un an, daana fa def 360 jours. Waaw, daana ko fa def. Su fa masaa nekk nag, fi mu nekk, jinne yi ak rab yi dañ ko daan moytu ak seytaane yi, parce que boo ko jegee da ngay lakk. Tur Yàlla yi mu daan liggéey, bu nekkee foofu day am doole, soo ko jegee da lay lakk. Am na ñu wax ne laa ilaha illallah la woon, am ñu wax leneen ak leneen, am naa ak wuute.
Ok, man su amee wuute rek yow laay laaj. Yow nag bi mu amee wuute, yow loo wax yow?
Xam naa ne secret bi laa ilaha illallah la woon.
Loolu mooy ñaata?
Dañ koo jaar ci laa ilaha illallah, waaye secret bi laa ilaha illallah, mais nag baat yi du tudd, du laa ilaha illallah, dafay nekk ci beneen làkk.
Làkk boobu xam nga ko wala xamoo ko?
Xam naa ko, waaw.
Làkk bi lan la ak baat yi lan la woon?
Non, loolu mënuma koo wax ci kii, moo tax loolu secret, loolu mënuma koo wax.
Waa léegi làkk bi ban làkk la woon, pour ñun ñu xam ne wax nga dëgg wala da ñuy dëbb li nja?
Soo leen dëbbee li jaan, ban intérêt laa ciy am?
Ah, intérêt ñu foog ne xam nga, am nga xam-xam rek.
Ah, ñu foog ne am naa xam-xam, ndax loolu passé wu ma ko.
Dañu nekk tey yaa ngi ñëw sa kuy yu ndaw di ma ko dóora.
Déedéet, yow sama xarit nga, yow man ak yow du ñu réeroo mukk.
Ma fii moom am na réeroo moom fi mu nekk nii moom. Fii laa bëgg a wax Baara Ndiaye ak ndombaam yaa kaso ga nga ne ma bu ko fi tuddee, bu ko fi waxee, ça veut dire que sa xarit la.
Am na boroom xam-xam yu wax ne ximyaat la làkk bi tudd. Loolu moo gën a wér, ximyaat la làkk bi tudd. Làkk boobu wax nañ ne saytaane yi ak yenn jinne yi ëpp moom lañ daan làkk ci jamono yonent Yàlla Suleymaan.
Yaa ngi dégg ñii seetaan sax ñu ngi naan yaa ngi may rey tey sa kuyu sew nga indi di def lu la neex daal.
Yow man ak yow amut loolu.
Ba pare nag mel ni ko maanaam yow sa kuy yi yaa ngi mel ni ceddo murit, maanaam yaa ngi may dóor yu sew. Xam nga ba pare boole kook yar, boole kook noppi, ba pare di def sa yu sew, di mat tuñ bi ci ron nag mel ni yëgoolu xew.
Ceddo moom daa xam culture générale. Ceddo moom wax dëgg Yàlla jàmbaar dëgg la. Rôle bu mag la see lay joué ci yoonu murit.
Cheikh Mbacke Sakho ñëw na, mu ngi seetaan Nihma TV. Cheikh Mbacke, maa ngi lay nuyu, loolu wérut. Dama la war a mën a xamal ne loolu kenn mënu koo lay. Léegi nguur yonent Yàlla Souleymane gi.
Yàlla sàmm.
Nguur yonent Yàlla Souleymane gi, kan moo ko donn ak ki ko njëkk a donn, ñaata temps la fa def?
Ah, wax nañ ne jëmmi Souleymane ci boppam 53 ans la toog ci nguur gi. Bi mu amee 4 ans la tabax Baytul Maqdis. Bi mu amee 4 ans ci nguur gi.
Yonent Yàlla Souleymane moo tabax Baytul Maqdis.
Moo ko tabax bi mu amee 4 ans ci nguur gi. Ci borom xam-xam yi asraar yi, xëy na nag ñeneen am ci yeneen gis-gis, dàquma ko. Wax nañ ne itam ci bi mu fa nekkee ba am ba ci 40 ans la def ci nguur gi. 40 ans yi mu def ci nguur gi itam, bi mu fa defee 40 ans la fa faatoo. Faatu na fa itam ba def at kenn yëgu ko. Daf daan def saa yu xëyee moom Souleymane dafay am garab gu sax ci Baytul Maqdis.
Bu ñëwee dafa Yàlla daf koo mayoon mu mën a wax ak garab gi. Garab gi da koy wax ne man la garab sàngam, nangam lay faj. Su ko ko waxee mu jël ne mu ne jël leen garab gi yóbbu ko barab sàngam, dana faj nangam. Am na borom xam yu wax ne sax médecine traditionnelle foofu la commencé jóge.
Léegi.
Ay sa kii bi nu mu tuddati, sa garab bi?
Àndalaa buri.
Àndalaa buri, xam naa fa la jóge.
Àndalaa buri déglu musique. Waaw, léegi sëñ
Léegi waaw, léegi nag wax nañ ne bi mu fa defee ci 39 ans yi, ci la nag xëy benn garab sax, garab goo xam ne sajaratul mawta la, garab goo xam ne nag garabu ndee la. Su mu ñëwee mu laaj garab bi noo tudd.
Moom Souleymane moo laaj garab bi noo tudd.
Garab gi ne ko xar nu bala tudd garab gi ca làkk woowa. Mu ne ko lan ngay jariñ yow? Mu ne ko man maa ñëw ngir ràppal barab bi. Mu ne ko kon yow sama dee nga may tàgge, ndax man feeg maa ngi dund barab bii di Baytul Maqdis du ràpp.
Laa ilaha illallah.
Mu daal di koy jël, daal di koy ci wetu miir bi muy toog ngir xam ne ak dee ñëw na. Foofu nag am na wuute, am na ñu wax ne da doon julli wax suñ borom ne ko nag ma nëbbal ba saytaane yi ak jinne yi bu ñu xam ne faatu naa. Wax nañ ne faatu na ba def un an, rab yi ak jinne yi ak saytaane yi di door a xam ne faatu na. Am nañu wax leneen, am ñu wax leneen.
Billaay yaa am xam-xam. Waa léegi ñooñu wax leneen, wax leneen, yow la wax yow?
Waaye li gën a wér daal mooy faatu na ba def un an ak max moo lekk bant bi mu doon sukkootu ba bant bi max gi waddal ko. Ñu ne kon biñ ñëwee ñu gis mu daanu, ñu xam ne faatu na. Firnde ji ñu am xam ne bant bi def na un an, dañoo jël bant bu mel noona teg ko ci ak max, ba mu defee at ci lañ door a gis bant bi yàqoo, ne bant boobu ñu xam ne kon at la fi def.
Te yaramam yàquwut.
Ab yonent la ci ñun liñ gëm waa tasawuf, yaramam du yàqu, xaw ma nag waa ñeneen.
Léegi li ma bëgg a wax mooy Sidi Maxtaar, ñaata temps la la jël nga xam li nga xam ni?
Aman ba ma juddoo ba tey maa ngi jàng de.
Bi nga juddoo ba tey yàgg na wax yàggut?
Ma yeewoo ba léegi, ma juddoo ba am kii ba léegi maa ngi ci jàng, ci gëstu rek laa nekk, ci jàng, jéem a xam.
Boobu ak léegi ñaata at la am?
Xam naa daal xam-xamu asraar moom ci li ma ko jàng lépp, su fekkee mën naa koo xayma ci 5 ans la war a toll li ma jàng xam-xamu asraar, à part yeneen façon, yeneen xam-xam yi ma jàng. Après nag xam nga avec expérience ak nekk ci dara di ci dund.
Yow fan nga demee jàng, maanaam fan nga njëkk a jàngee Musallasul Xasaali?
Touba.
Ok, léegi fan nga dem toog mu leer la ne yow fii nga géejoo ci xam-xam, fan nga jàngee xam-xamu lasraar?
Ba ci Mauritanie nag, bëri na ci Mauritanie.
Ban dëkk ci Mauritanie?
Amoon dafa am kii nu mu tuddati, deuxième ville bi nu mu tuddati, Nouakchott.
Nouadhibou.
Nouadhibou laa nekkoon, waaw. Mais nag ki ma doon nekkal moom du nekk biir Nouadhibou, day sàmm góoru ko sarif la woon, dañ daan ànd di wër.
Nga topp ko rek di wër mu lay jàngal.
Waaw.
Ci lim la jàngal, lan moo la ci yéem mu leer la ne lii moom bi xeetu xam-xam bi lu raar la moom ci lim la jàngal?
Bokk na ci Fatiha.
Ban Fatiha?
Yii loolu mënuma ko wax ci média.
Mën nga ko wax kay.
Déedéet.
Danga ko wax waxi tënkal ko ñi xam rek.
Yii loolu du kii, loolu baaxut, loolu koy sëñ.
Ah déedéet, mën nga ko wax sëñ bi, amul luñ mënta wax.
Barki Sëñ Tuubaa, loolu mënuma ko wax.
Barki Sëriñ Tuuba, amul luñ mënta wax ci mbooloo. Te kay ma wax la dara, boo ko waxee ci mbooloo bul foog ne leer na ci mbooloo mi de, ñi ko xam rek a koy xam. Xam naa li ma la wax, xam-xam bu ñu mënta wax Yàlla mayit ko nit.
Waaw, kon maa juum, yaa wax dëgg, nañ jàll ci leneen. Waaw, fa laa ko bëgg.
Kon tur.
Waaye loolu, waaye waxuma loolu ba tey.
Waaw, ba tey waxuma loolu nga wax. Tur bu mag bee mag a mag bi nga xam ne mooy ismulaal azam bi dëgg-dëgg, ñaata duggin nga ci xam, ñaata tëggin nga ci xam?
Tur bu mag bi ci.
Bëri na ay tëggin, bëri na trop, waaye nag ñaar ñoo ci gën a kii, mooy 36 bi ak 41 bi ñoo ci ëpp doole.
Gisoo, wax nga ko te kenn xamut, lii rek laa doon wax. 36 ak nangam, lii kenn moo xam 36, moo tax man luñ mën da wax amut, sëñ bi.
Waaye man ba tey waxuma lii de, li ma doon wax bokkut ak lii. Li ma doon wax, boroom xam-xam yi sax bëgguma ñu xam ne loolu laay wax, moo tax.
Léegi arsata ci biir Fatiha, arsata boobu moom lan leen koy jaaree, alal, xaalis wala lan, arsata?
Arsata nooraani yu la, mën na lépp. Ku ci jaar da ngay am Yàlla, te ku am Yàlla am lépp. Waaye xam nga arsata ci daayiratu ihaatati boobu nga doon wax la dëkk dëgg-dëgg.
Waaw, moom laay wax, man maa ngi ci Fatiha ba tey, maa ngi ci daayiratu ihaatati ba tey, génnuma ko.
Waaw.
Arsata maksuwal xabidu xata dan sa xayir di 21 araf. Ci biir Fatiha di sëñ neen ci waxtaan xam-xam fii, nit ñi dañu bëgg, maanaam nit ñi dañu bëgg xam-xam, te man ñi may invité ay ñoom Cheikh Mbacke Sakho xamuñ lii pour ma wax ci ak ñoom. Moom wérul rek la xam, moom xamul dara dara dara, wérut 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 rek ak kenn mënu koo lay. Maanaam damay bëgg xam-xam yii.
Baal jàmbur, waxal rek ci maag yow.
Say jëkk siisun moom it fa la bokk ci Fatiha.
Waaw, fa la bokk, waaw.
Ah, Fatiha riis na di.
Yaa ngi ñëw.
Ah.
Yaa ngi ñëw de. Say jëkk siisun, njëkk siisun.
Waaw.
Fa la
Yëpp.
Fa la bokk. Tasxara liijun fa la bokk.
Bi say xara.
Fa la bokk, waaye du ci daayira, bokkul ci daayiratu ihaata.
Waa, ci Fatiha la bokk.
Waaw, mais yi nga njëkkoon a tudd nag yëpp ci ihaata la bokk.
Aha. Léegi doon ñu ci yaatal. Ah.
Mu ne wuu, yooyu daa garaaw affaire.
Basmalin bi harhaniyin.
Hii.
Ci la bokk.
Loolu fatiha la, waaye jalaal fatiha la, waaye saati la. Dañ koy génn ci fatiha, ci fatiha la dëkk, waaye day génn ci basmala, day génn itam ci saati.
Mais basmalin gaaw na ci alal ak xabul ak wërsëg.
Lépp lu laal fatiha rek, tàmbalee ci bas bismillahi rahmaani rahim ba ci wala daalina, dafay dox ci xabul, dafay dox ci wërsëg, dafay dox ci kashfu, dafay dox ci ijaaba.
Très bien. Atam takata jeysun muhammadalun muhammaday diisun muhammad nangam, moom tam ci Fatiha.
Waaw, dina génn ci fatiha moom. Xam nga cosaanu tur Yàlla ak asraar mooy fatiha. Parce que asraar 45, 15. Xam nga 15 mooy Hawa, 15 fois 3 mooy 45 di Aadama. Doon tombi fatiha, boo ko xamante tombi fatiha, boo ko génnee tomb yi 45 la. Loolu nag moo lay wan ne kon lépp luy jariñ doomu aadama ci fatiha la nekk, ndax doomu aadama génnul aadama ak Hawa.
Dëgg la de.
Moo tax turu Yàlla boo gis ci àdduna ci fatiha la dëkk, boo xamee fi mu génnee ak boo ci ñàkkee xam.
Xam-xam daal man dem naa ba gis ne dafa noppale, dafa noppale de sëñ bi. Yow li ngay wax nii foroo ko de. Léegi am na lu ma ñor. Nit ku bëgg jooni jooni, teew mu teew, teew mu teew, am na ci tur Yàlla wala amut? Teew mu teew, jooni jooni léegi, maanaam nit ku ñàkk mënta am dara, nga def ko cangat balaa 40 jours mu am dara, loolu xam nga ko yow wala xamoo?
Xam nga tur Yàlla am na tawxan aw karxan. Neex la mu naqari la, day am léegi. Xam nga am na ci tur Yàlla, waaye ab jullit moo sëñ te jàkkaarloog boroomam wala mu sànkaarloog moroomu jaamam nan ko lii fii ak nangami fan wala nangami weer wala nangami jour, ndax moom mi koy wax sax xamut bu ko tàmbalee balaa pare dana faatoon déet.
Non, d'accord, non, d'accord.
Ah, ay waxal kon boo d'accord, waxal li nga d'accord.
Ok, loolu waxi tawhid la, waaye gis nga xam-xam fekk yeggul ci. Tey dama demoon T-Mobile defari suma téléphone, ñu ne ma dans 2 minutes mu ñëw, 10 minutes mu ñëw, ma woote ci laay connecté ni nga may seetaan, ma lay seetaan. Xam-xam bu demut ba ci ñu paase incha Allah egg ci bi isnillahi doonut xam-xam. Man gëm naa ne am na yenn xeetu xam-xam mu ñàkk a laal sa jëmm ji moo la tàqaleeg ñàkk, bu koy laal ngay am.
Waaw, xam nga loolu am na.
Waaw, léegi lu tax loolu mënuñoo wax ne lii day def lii?
Waaw, teyal, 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 teyal.
Xam nga xam-xam daa wuute ak ab téléphone. Fi mu wuutee ak ab téléphone mooy ab téléphone da nga koy teg fee, ubbi ko, jël pièce bi, jënd pièce bee def ko ci. Lii nag lu mu mën a doon da ngay ñaan Yàlla.
Non, d'accord ma.
Ah ok, moom xam naa li la xale yi wax, dama la affaire yi daa xaw a métti ci yow, moo tax ngay jéngu.
Non, d'accord ma. Xam nga tax d'accord ma?
Waaw, waxal.
Téléphone bi ubbi ko taxul nga defar ko, xam-xama tax nga defar ko. Nga jël pièce par pièce. Léegi xam-xamu lasraar dafa am ci baas yu mu tegu, dafa tegu ci waxtu, tegu ci biddiw, tegu ci tabiya. Loolu lépp mu tegu ci. Boo jëlee lii def lii, dafay ànd ak masuliyatu illaahi mu am. Léegi nag loo def ci xam-xam jàppul parce que xamoo, mais xam-xam bu wéree rek da ngay am.
Xam nga da ngay wax ñaar yoo xam ne bokkut. Gis nga asraar dafa xaw a mel ne médecine moderne, dafa aju jëm ci doomu aadama ji. Te nit ñi kii faj cancer di def traitement cancer, 99% yi fay ñëw su ne leen da ngeen di wér, da ngeen di wér. Mais moom ci boppam dafay dem ba kaa bi jaaxal ko, nit ki dee. Loolu mooy waral kii defar hôpital bi, bi mu koy tabax wér nit ñi wér moo taxoon mu tabax ko, mais dafay def margo parce que dina xam ne am na ñoo xam ne dañuy dee. Asraar noonu la mel. Yàlla mi bind jaam ñi, waaw, Yàlla mi bind jaam ñi moom mooy dogal mbir yi. Sëriñub asraar bokkut ak kuy def fee ay di defar ab oto wala muy defar ab rajo wala ab téléphone. Kii li muy def dafa am mbirum xaqiiqa, dafa am baatin, dafay tawassul ci Yàlla. Soo gisee mag ñi daan jékki-jékki di la wax ne la nangam dana am, boobu ñoom nekkatuñ fa, ñoom nekkatuñ fa, Yàllaa fa ne. Moo tax ñoom ñuy jékki-jékki dañoo fàddu, moo tax ñu taxaw ne nangam dana am. Waaye doomu aadama su nekkee ab jullit te gëm Yàlla, tàllal ay loxoom Yàlla ci xam-xam bu mu ko mën a jaare di ko ñaan, wërta si na dogu ne nangam daa war a am.
Non, li may wax nii d'accord.
Dafa am Dafa am benn boroom xam-xam bu sëñ Saam bi nettali. Dafa am ndaw sum gis ne ko di nga am doom, te doom ji ngay am góor lay doon. Ndaw si am doom, doom ji nekk jigéen. Mu ñëw ci moom ne ko wax dëgg Yàlla am naa doom, danga ma doon ñaanal, waaye doom ji daa nekk jigéen te góor nga ma waxoon. Mu ne ko gisoon naa ko ci samay bët ni ma lay gisee nii, waaye xanaa Yàlla moo nam ma fenloo borom sikkim bi. Yow yonente bi, déglul, déglul, yow yonente bi xam nga ne daraan gis Seydina Jibril alayhi salaam.
Waaw.
D'accord nga ne yéeféer yi ñëw nañ di ko laaj dara, mu ne leen suba dinaa leen tontu. Fàttee wax insha Allah, insha Allah googu lim ko jural lépp, ndeem soob na Yàlla googu rek lim ko jural lépp, mu toog ay fan amatul wax yu amatul dara, ba mujj yéeféer yépp di ko reetaan. Ndax loolu d'accord nga ne am na?
D'accord na.
Waaw, kon nag noonu la demee rek.
Non, demeewul noonu. Li may wax ak li ngay wax du benn. Maanaam yow waxi siira nga fi indi xisaat lu kenn xamut. Li ngay wax ak li may wax du benn. Man li may wax dafa leer nañ.
Bul wax lu kenn xamul, danga naan yow loo xamul.
Non, maanaam li nga wax nii ma déglu la ak li ma wax comme Yàlla ak Yàlla bokkuñu. Xaaral ma répété li ma wax te du ma ci changé virgule, te li ma la wax looloy li wér.
Ah, kon kay jërul ñu ci kon ne kon mën nañoo jàll ci leneen. Bu dee yow li nga wax moo wér te doo changé virgule, kon kay loolu amatul débat.
Non, dañ ciy débat. Da nga may même ma wax la ba yow nga d'accord ak man, parce que mënuñoo. Cheikh Mbacke Sakho nee na ñaari dëgg amul, benn dëgg am léegi.
Waaye léegi jox naa la dëgg gi.
Mënoo ma koo jox ci baas boo xamul, mais ma wax.
Yow kay li nga wax xam naa ko, dama cee àndut. Li nga wax wax nga ko ay yoon, dégg naa ko bu baax.
Non, wute na. Maanaam tey yonent bi muy wax ne dinaa leen tontu, toogutoon defar mbir, dafa wax ci coobare moom, te moom du Yàlla, mënta nekk. Léegi nag Sidi Maxtaar Sylla, mbir mi tàng, mu tëju néegam. Bés bi di dimanche, am na lu dimanche tombel, am na luy dox ci dimanche. Sidi Maxtaar Sylla boobu jël ay turi Yàlla dagg ko ba mu normal, génnee xuddaam yeeg rawxaan yeeg everything. Lañu war a wirde mu wirde ko, mu ngi mel ni bali fetal boo sox ba mu baax, boo dóoree bu dalee nit ki dafay dee, bu deew di ko jam.
Bu ko dalul nag?
Mënoo dóor, mooy ñàkk a baax gi ma waxoon rek li fii ñoom ñaar ñoo.
Da ngaa bëgg a wax ne rëbb sa rëbbkat bi yàgg rëbb di rëbb, Saa yu rëbbee benn picc jëm gu munta doo munta rëbb.
Daf ko dalut. Léegi li may léegi non non, xaaral.
Waaw, léegi nag léegi Ñàkk dal googu ñàkk dal googu.
Ñu ngi ci benn point léegi, ñu ngi ci benn point. Léegi am naa fetal, mooy lasraar.
Waaw.
Am naa bal, mooy bind naa.
Waaw.
Man nit laa, su ma yéene mooy natt naa pour jam.
Am na lu gën a jege loolu li ngay wax, xam nga lu ko gën a jege? Te téléphone bii yow yaa ko moom, def nga ci crédit, connecté wu nga, woo nga ma pour jot ma. Man connecté wu naa itam pour nga jot ma, mais réseau bi moo am problème.
Yàlla nag amul réseau buy am problème.
Bu ko waxati.
Réseau Yàlla buy am problème anamu?
Réseau bi Yàlla, lan mooy problème bi?
Ah.
Mooy moom mu bañ dara am.
Non, su boobaa yow yaa am problème. Lasraar moom lu fay bañ amul, mën a ñàkk a mën la rek. Su fekkee
Kon man maa ko mënut.
Su fekkee ne mbir mi dafa aju ci def muy am ak ñàkk am, jarta jarul lasraar, kon kenn neen toog nii rek.
Déedéet, du loolu.
Xorom na ko Yàlla may ñu xorom. Lasraar pour lan la?
Da ngay wax ñaar yu bokkut. Maanaam asraar, ki ko man te xam ko te teg ko ci yoon, 90% wi li muy def lépp suñu borom mën na cee def tawfeex.
Mais ci biir lasraar yow amoo fen foo teg sa baaraam ne lii sañ nangu la def gis la, loolu sañoo ko yow. Ah, amul fen foo mën a taxaw.
Déedéet, mënuma ko de. Man ab jullit laa, duma dogu ci lu ñëwagul. Man su ma la wax dama lay woo, su ma loolu duma ko def. Man duma def loolu, man duma dogu ci lu ñëwagul.
Ah, man de sëñ bi.
Man damay def Déglu ma, déglu ma, déglu ma, déglu ma.
xam naa.
Man damay def.
xam naa Loo xam ne moom def gis la moom.
Xanaa ànd laa buri la.
Ah.
Xam nga tey secret bi nga xam ne def nga ko 1000 fois, gis ko, xam ni nga koy tëggee, xam lépp sax, bu mu tax nga dogu ci. Dafay indi ñaari problème. Mooy dafay indi problème ki ngay jëflanteel te garanteel ko ne day am, mu bañ a am.
Man dama daan garanti.
Léegi nag noo mujjee bàyyi ñaan?
Waaw, bi ma amee defet laa ba xam ne la ma daan ñaan baax.
Ay defet yu bëri rek nga mujjee daal di bàyyi ñaan.
Damaa mujj bàyyi parce que man dama demoon benn match Mbour Petite Côte ak kii Mbaye Diouf Dia, ma garanti match bi, ñu dóor ñu 3-0 18 minutes, ma bàyyi ñaan football. Keroog laa bàyyi football, xam ne mënuma.
Nga daw.
Bu doon mën naa, damaa war a gagné. Man loolu laa gëm. Bu doon mën naa, damaa war a gagné. Keroog dama dajeeg ñu ma mën, ma bàyyi ñaan. Léegi ànd laa buri laay jaay ñaanal suma kenn.
Mi ngi mel ne médecin bi faj malade, malade bi dee ci loxoom rek, mu ne moom mënul faj, day bàyyi faj. Loolu rek la mel li ngay wax nii. Bokkut ak nag kenn koo xam ne daa munta faj moom, di jox ay nit ay garab ñuy dee rek di dem. Ñaar ñooñu bokkuñu. Dañ naan hôpital bii 90% ñi fi génne wér nañ, wala 70% ñi fi génne wér nañ, wala 99% ñi fi génne wér nañ. Mais saa yu affaire bi wàccee 30% rek, maanaam hôpital boobu dañ ko war a tëj. Bu fekkee ne maanaam 100 personnes ñoo fi ñëw, 30 ci ñi dee, dañoo war a tëj hôpital. Mais su dee 100 personnes dañoo ñëw, kenn dee wala ñaar, dañoo war a xam ne loolu lu mënul ñàkk. Gis nga, ñaan Yàlla, ab jullit buy ñaan Yàlla day lu xam-xam bu mu mën a am ci xam-xamu asraar, dafa war a jiital Yàlla ci li muy def. Loolu muy dëgg. Gis nga, alali àdduna yi nit ñi di la jox, bu fekkee jaral na la nga wax lu dul dëgg wala nga def lu dul dëgg, loolu sa digganteeg sa borom.
Dëgg la.
Su fekkee ne nag am njabarkat nga buy njabar naan neex mu am, naqari mu am, yaa xam loolu am njabarkat la. Mais sëriñu asraar am na loo xam ne waru koo sañ, te daray àdduna waru ko koo jaral. Milliard buñ ko ko doon jox, mu leer ko ni lii aji jum ko mos a def ba mu xam, ba mu ko xamee ba tey faju na, warta tax mu dogu ci ne lii day am. Loolu dafa am solo, nit ñi dañoo war a bàyyi xel loolu. Problème yi am yëpp looloo ko indi. Gis nga da nga gis sax ku xam dara dogu ci ñaan, wax ca loo xam ne pourtant secret bu wér la bu mu xam, waaye dafa fàtte Yàlla, fàtte lépp ndax njariñ li ko ki koy ñaan loo di amal, mu jiital njariñ loolu, suñu borom téye loxoom ba mu dem lépp du ci am dara, te suñu borom lu mu téye loxoom du sotteeti.
Wallaay si la Maxtaar, yaa wax dëgg de. Maanaam man li ma neex ci yow mooy am nga xam-xam, mais da nga am yar daal, ba pare doyloo Yàlla. Xam nga man moom doyloo ma woon Yàlla de. Man moom gis nga, kaay ma wax la dara si la Maxtaar, Man gis nga bu ma toogaan ni wirde ba su ma yaram tàng, dama la naan lii mooy am, point, pare naa ci.
Mais loolu boo ko waxee léegi amut ñaar am na ci. Ki nga ko wax rek déjà, ki ngay waxal ne ko lii mooy am rek, moom mu gëm ne loolu mooy am rek, déjà problème am na, ndax moom léegi dogalub Yàlla dindi na ko ci boppam, ndax jàpp na ne yow force moom yow li nga ko wax day am. Su fekkee amut it, yaakaar ju tas ju rëy ma nga fa, yaakaar ju tas ju rëy ma nga fa. Moo tax ay jullit dafa war a gëm ne ab jullit la, gëm ne day ñaan. Su maanaam baat bi dafa firi borom boppam. Baat bi ñaan Yàlla la tudd, ñaan Yàlla. Waxut may Yàlla, waxut Yàlla may la, ñaan Yàlla la tudd. Ñaan Yàlla nag amut dama koy jot force. Fi ne nii boo demee ci médecin bi, médecin bi waxul ne dama lay wéral, dafaa wax ne dama lay faj. Faj ak wéral bokkuñu. Mën na laa faj nga wér, mën na laa faj nga bañ a wér. Noonu la demee. Ah, man de gis-gis boobu laa ci am. Dàquma nag ñeneen ñi gis-gis yiñ ci am, parce que comme neex nga am beneen gis-gis, opinion yi moom ku nekk sa bos.
Dëgg la de.
Daa noonu la demee woon.
Man de dama daan
Màggal Tuubaa Wakaam gi na nga ñëw, wala yow ñeme woo ñëw ci dëkk bi?
Non, dama daw. Fu mu nekk ni amul benn lasaraar bu mu mën a defal boo xam ne bu ma ñëwee duñ ma tëj.
Am na ñoo xam ne damay bañ a tudd seen tur, ñooñu moom duñ la baal. Ñooñu seen tur yi bokk ak turu xaatim boobu, ñooñu duñ la baal.
Man daal balaa ma gëm ne yow daal soo ma defaloon loo xam ne bu ma ñëwee duñ ma tëj, ma wàcc Ndakaaru dem Pape Diouf ñëwaat nii yëngal dëkk bi, kenn waxuma dara. Man moom su
Yow xam nga yow fii nii yaa ngi juum, boo ko dem is bu tarxee, yow fii nii Pape Diouf rek moo nekk sa xel, boo ko dem wasifa. Day faj lépp.
Wallaay wallaay, dëgg la. Sëriñ bi, mbiru seet ramli, yow da nga ciy góorgóorlu wala da nga ko mën wala da nga ciy aay?
Xaw ma yaay sëriñu naan tey xaw ma, waaye sa nit ñi ñi ngi may bëgg a rey ak dama seetloo. Nañ ma bàyyi, nañ ma dimbale tuuti rek ma noppaloo.
Lu xew, da nga ko mënut wala da nga ci aayut?
Dama sonn.
Sawaroo ci mbirum seet?
Ah, du question dama cee ñàkk a sawar sax, mais xam nga seet mu ngi mel ne ku dem ci benn tailleur di natt lu yére te yoroo tisi.
Oui, ma ne
Amul njëriñ.
Ferme-moi nga ne seet mu ngi mel ni.
Maanaam nit ku dem ci benn tailleur di nattalu yi tisi, di nattalu sa yére te amoo tisi. Maanaam kiy seetlu bu ku ñaanluwul jarul ngay seetlu parce que amul njëriñ. Maanaam nit dafa war a am soxla su ko ñor mu door a dem ci loolu, mais toog rek sëriñ boo dégg ne ko seetal ma, loolu amul benn njëriñ. Dalay tasaare, day tax yow doo sa conscience du tranquillité. Da ngay dem sax ba day mel ne drogue ci yow. Foo dégg nit da ngay woote di seetlu, ku la kii waxee lii, kii wax la lii, sa xel mi jaxasoo. Loolu amul benn njëriñ. Nit da ngaa war a bàyyi ba am lu ñor nga dem ci ku la doy seetloo ko mu ñaanal. Su fekkee amoo ko nga toog. Loolu mooy dëgg.
Léegi.
Ci ram li ñu waxtaan ci.
Ah.
Ci ram li nga wax wala?
Waaw, maa ngi ñëw de. Léegi li ma la bëgg a wax mooy, xam nga li tax nit ñi di seetlu, sëñ bi? Man nante laa, man maa la koy wax.
Waxal.
Dañuy seetlu pour tester la ndax am nga xam-xam, parce que nit ñi ñoom ñiy ñaanloo sëriñ si ñoo njëkk a ñàkk a wóolu sëriñ bi. Waaye parce que gëm nañ ne ñaan am na ba tey wóoluwuñ sëriñ bi, moo tax dañuy ñëw naan la seetal ma, jubluwuñ seetlu de. Loolooy examen pour ñu jox la confiance. Boo ko waxee, xaaral maa ngi daane, boo ko waxee droite nag mu jëm gauche, mu tegaat sa numéro bi ndànk.
Mais xam nga Mais xam nga loolu dafa doyut preuve. Xam nga lu tax?
Xaaral, xaaral, baal ma. Léegi ñoom seetlu gi, wallaay mënoo leen a wax luñ xamut seen bopp, xam neen seen mbir bii rek biti, mais yow mi ñu war a jox seen xaalis yaakaar la, yow la ñuy testé. Comme amul éducation buy jàngale lasraar, amul melokaan, amul fu ñu koy joxee ne kii am xam-xam. Léegi nag ñoom seen digganteeg xaalis bañ lay jox ak ñaanloo gi, confiance bi, dañuy ñëw rek sànni la benn 10 000 na la seetal ma.
Waaw, loolu laa bëgg a wax.
Xaar, xaar, boo ñëwee nag wax lu dugg seen nopp yi, wax loo xam ne xam ne ne lii dëgg la, ñu ne la nag man soxla bi ci la ñuy yebbeeku nag, soxla bii ak bii ak bii laa am, ñaanal ma.
Léegi nag foofu laa
Mais seetlu gi moom bu fekkee ne da ngeen ci sawarul ak bañ, gars yi dañuy am problème, parce que ñoom tam ku mel ni yow moom taxoo moom, mais dama lay wax en général, parce que yow ku la déglu dafay xam ne yaru nga, Jox nga Yàlla lim moom, rëyoo, yëkkatiwoo sa bopp, am nga xam-xam, yow yaakaar mën naa am ci yow. Te li gën a important sax, sa image musul yàqu, nit musul la woo ci lu ñàkk fayda. Mais dama lay won rek nante yi li tax ñuy seetlu seetlu gu bari gi mooy sëriñ bu ñu dégg dañ lay examen. Léegi yow nag bu fekkee mënuñ laa jot, mënoo seet, examen yi da ngay échouer.
Waaw, léegi foofu laa bëgg a wax ak yow. Du question dañ maa man bu dee jot moom damay.
Numéro bi mooy 77, moom numéro am 77 686 41 41, 77 686 41 41. In English loolu mooy 77 686 4141, 77 686 4141, 77 686 41 41. Sëriñ bi, ñëwal ci laajte bi nga ne.
Ma ne su fekkee ne li ngay wax, léeg-léeg nga gis koo xam ne dafay seet gis la te fekk mënta ñaan. Loolu mooy bi njëkk. Problème boobu li ñuy njëkk am mooy ki nga xam ne dalay wax lu la jaaxal, nga jox ko sa xaalis te fekk mënta ñaan. Loolu mooy li gën a bari.
Manchester, xaaral ma tontu kenn. Manchester United is playing and I am watching the game. If I remove my glasses, you see my eyes going over the screen. It will distract you. In order to remain professional and respect my audience, I prefer to hide my eyes so that I can peacefully watch my game, support my team, and at the same time talk to you people, because I am a person, I'm somebody who can do multitask. Loolu rek la, dégg nga sëñ bi nga ne.
Dama ne am na ñu bari ñoo xam ne dañuy mën a seet te duñ mën a ñaan. Kon ñaan seet bu examen wu ñaan. Loolu dafa mat a xam.
Dëgg la.
Beneen bi seet bu lay wax dara, xam nga seet daf bu dee ci xilmu raml dafa am xaal, mooy lu teew, am mustaqbal mooy liy jub si, am maadin mooy di passé. Nit nag li nga ko mën a wax mu jaaxal ko mooy di passé ci dundam te amalatu ko njariñ.
Dëgg la. Nga ne nit liñ ko mën a wax mu jëriñ ko mooy.
Liñ ko mën a wax mu jaaxal ko ci dundam. Mu jaaxal ko mooy li passé ci dundam te loolu amalatu ko njariñ. Léegi nag li nga xam ne moom la tollool di ko dund ak li jëm si ci kanamam, loolu ci la njariñ di nekk. Léegi nag su fekkee da ngay wax ak seetkat boo xam ne moom ci jommal la ak jaaxal la rek la nekk, du la wax lu dul li passé, te li passé du la amal sax amal njariñ. Sax sa ki nga dëkkaloon daraa wor, sa mbokkum jigéen mi la def nii, sa jëkkër ji la defoon nee, sa nangam, loolu dafa passé, loolu passé na ba pare ci sa dund, loolu du la jariñ dara. Bu dee sëriñu asaraar dëgg nag, ci lim lay wax mooy mustaqbal li nekk ci sa kanam. Moo tax léeg-léeg nit seet loola toogaat ay weer wala ay at ñëwaat na la lan ma waxoon maa ngi koy soog a gis. Mais fekk na bi muy d'accord na yow li nga ko wax gis na ko, fekk na moom yàq na xaalisam ba pare.
Ndeysaan. Léegi yow fi nga toog noonu, ma toog fi, man mën naa la jox suma tur, suma turi yaay, nga seetal ma en direct, nit ñi xam ma.
Non, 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 mënuma loolu. Leen laa man, soo ma joxee sa tur ak sa turu yaay, mën naa laa wax ban tabixa nga bokk. Waaye bu dee seet moom dafa laaj temps, parce que xel mu ramlu da ngay toog dagg ramlu bi seet ko, loolu dafay jël temps. Loolu mënumaa toog nii di ko def.
Ci boo noonu waaw, pièces yi ma la bëggoon a dugal nga daanu ci, parce que ramli pour def ko minimum dina la jël benn 10, 15 minutes pour nga dagg, après nga wàccee jéem a xool.
Mais non, mën na bañ a mat loolu, 5 minutes, 3 minutes.
Mais kon kay mën naa patience 3 minutes nga seetal ma.
Man maa munta seet direct ci téléphone, parce que tey Ahmed dafa am ay secret, keneen am ko, keneen am ko. Man du ma wax ci, du ma wax secret.
Man taat neen sa génnee naa ko, man amul problème boobu, yow seetal ma rek.
Maa mun loolu man Seydi Maxtaar.
Yow nag da nga
Man ñaari nit sax bu ñu ñëwee toog damay wax kenn ki mu génn ba ma xoolal keneen ki bu pare.
Yow moom da nga sadik moom, ku ñàkk kersa bi.
Baal ma àq de kon léegi dama la wax lu mooy ba taw.
Ah, sëñ bi nag yaa
Maa ngi jéggalu de, maa ngi jéggalu de. Boo ma saa yoo ma kii rek dañuy yàqoo, xam nga loolu. Sama diffamé dañuy yàqoo de, lu leer laa la wax.
C'est que da nga yaru daal. Wala benn xale bu jigéen daal ma Sidi Maxtar laa ndox ma ne ko yëg ko du nante, bàyyi ko mu nga Tuuba fekk
Buy ma leeral leen ko, du ma nante de, boo ko ma ci nante.
Ay man wax naa leen ko, man leen kii du nante, bàyyi leen mu sedd. Dem leen suuf ak Modou Fall ak Cheikh Bara ak ñooñu.
Ne daa
Ak man, waaye moom du nante.
Daa am ko woo téléphone naan man benn soxna bu ma woo dina ma xoolal ma man ci nante yi laa bokk. Man ko wallaay maag yow bokkuñ équipe.
Moom la man daf ma ko, ma ne ko jëlal numéro bi nga dem nga wax ak moom. Mu ne ma moom dafa xaw a tëju daal ne ma ne ko du nante, xamul dara moom daal mu ngi ca café Touba ga ak jarga ak xasida yi ca Touba, bu paree da këram la jëm Dakar. Sinon gars yi bëgg nañ la de, xale yi bëgg nañ la de oustaz, da ngay wàccee niveau bi nag.
Waaw, man am naay soxna ba pare fi ne nii kay naa jaamu Yàlla rek.
Ñaar nga am, des na ñaar.
Ku la wax loolu?
Suñu xel mu rëy rek.
Da ngaa juum de.
Aw ma benn preuve.
Xam nga loolu diffamation la, waxoon naa la ko léegi. Yaa ngi may diffamé.
Mais normalement ñaar nga war a am. Parce que yaa ne am naa ay soxna.
Yaa ngi may diffamé daal.
Fekkee rek dañuy waxoon nga ne ma espace des na waaye man maa bëggut a jël. Ça veut dire que ñaar nga am.
Déedéet, loolu lépp doyut nattuwaay. Li nga wax lépp doyut nattuwaay.
Ah, ñun naan tey nag yenn saa bu ñu la xamalu dara de leen sosala.
Yow sëñ Ahmad mooy sa sëriñ. Ahmad, sëñ Ahmad mooy sa sëriñ.
Léegi sëñ bi, jaaro yi nit ñi di takk, jaaro yi yan façon jaaro moo am, yan façon jaaro?
Jaaro yi nag dafa bëri, dafa bëri sax yu ñuy wax xas, yu ñuy wax Souleymane te du Souleymane. Jaaro yi dafa bëri. Am na jamra, am na jaaro yoo xam ne Fatiha la, am na jaaro yoo xam ne Jalal la, am na yoo xam ne ismu saati la.
Ndeysaan, baal ma balaa ñuy ñëw ci jaaro yi, kii Cheikh Diagne la tudd, dafa def seede bu rafet, mu ne kii maa ko xam, ku baax, am kóllëre, bëgg nitam te mën a ñaan. Def na 10 ans bi ma ko xamee ba tey.
Waaw, wax na dëgg, waaw, ku baax la.
Cheikh Diagne, ah, seede bi, seede bi, seede bi. Mami Kia bloqué la jot na nag. Li nga bind noonu boo ko bindatee ma bloqué la. Léegi yan façon sëñ bi doo ñaanal Manchester mi-temps door neen ñu 1-0 te man Manchester mooy suma équipe.
Daa am benn waay bu ma daan ñaanaloo ay équipe, ma ci daan sonn, mu jàpp ne xaw ma ci dara daal. Léegi damay woo jox ma turu équipe yi, te moom nag moom équipe yi ñooy jëflante de, bu paree yónnee ma tuuti xaalis.
Maanaam daal moom courtier la.
Courtier la woon, waaw.
Day dem encaissé jox la nga ñaan, yow nga ñaan foog ne xamoo dara ci football fekk mu ah.
Benn jour nag ñuy waxtaan rek nii di waxtaan ba mu yàgg, ma ne ko defalagul naa la ñaari ñett temps de max bu nekk temps lañ dóor.
Mu waaru.
Suro daf maa rus ba léegi.
Mais kon yow nandi te déguisé nga. Yow mii maa ngi foogoon doy seetaan man si dëkk. Kon yow xam nga Messi ak Rodri.
Mais man fi ne nii gis nga football.
Waaw.
Maanaam c'est-à-dire man lu ma intéressé damay dem xool ko. Tey su fekkoon damay ñaanal benn équipe, xam nga faaw nga xool ko.
Waaw.
Ndax boo xool doo ko mën a ñaanal. Mais man Yàlla xam na ne joueurs yi boo ko laajee sama waa kër, ku dul ku siiw ku ñëpp xam xaw ma ko. Bu dee joueur boo xam daal moom ñëpp ko xam, ku mel ne ay Messi, ay Ronaldinho, ay Ronaldo, ñooñu lay xam. Damaa bëgg Sénégal nag, bu dee Sénégal nag moom seen joueurs yi dama leen di xam.
Baye Fall Ndigal international nee na Ahmed kii dafa baax depuis Thiès, defar na ay sëriñu asraar yu bari. Kon yow da nga am ay éléments ñoo xam ne yaa leen jàngal asraar, monté leen ñuy dem di faj aajo nii.
Waa xam nga ñun sayxu asraar lañ, dañuy jàngale asraar. Ñun suñu liggéey mooy jàngale asraar.
Oh.
Ñu jàngale asraar.
Kon man ku màgg laa toogal nii ah.
Man li ëpp ci li may def mooy ñi bëgg a xam asraar ma leen koy jàngal. Léegi sax laa manqué jot, mais bu njëkk dama daan jàngale asraar di toog nii comme ni ñu joxee dars di jàngale majalis, noonu laa daan toogee di joxe dars di jàngale asraar.
Maam Mor sa rakk la.
Waaw.
Ah, léegi ma xam sa famille de. Moom nee na Maam Mor la xam sa rakk. Da koy bind ci commentaire yi, may lii rek di bandi bandilu foog ne maa la xam, fekk nit ñaa koy bind.
Kooku moom boroom xam-xam la, parce que ëpp ma xam-xam sax.
Kan, Maam Mor? Ah, man nag nitu intérêt laa, bu ma xamee Maam Mor mu gën la kii nii dama lay bàyyi de, surtout bu doonee nante nag. Maam Mor moom bu dee nante la moom xam naa ne ci àddina.
Boroom xam-xam la de.
Damay xaar ba jeudi jot rek ma indi Maam Mor teg ko ne dama juumoon, kii moo xam kële xamu dara.
Dëgg la de, man
Léegi ñu ngi woon ci jaaru yi. Yan façon jaaru moo am, please? Yan façon jaaru moo am?
Dafa bëri, dafa bëri.
Wax ma façon jaaru yi.
Eh waay Ricky ba ma démb suma live bi yaa ngi ñëw nga topp ma, dama am question bu ma laaj, xaw ma la bu ma waxee foofu koon.
Wax naa la dafa am jamra, musallasu jamra mooy sa xarit bi. Wax naa la xaatimu Suleymaan dafa bëri ay façon, am na ñetti façon, am na ñetti façon.
Ok, ñëwal ci xaatimu Souleymane.
Suleymaan wax dañuy waxtaan nag.
Non, maanaam jaaru yi yan façon, ñaata façon jaaru moo am?
Waaw, bu dee Suleymaan ñetti façon la am. Dafa am boo xam ne ñett yëpp ñoo bokk lu ñu def. Comme benn bi mën naa day nekk 30% ci ubbeeku ak wërsëg. Beneen bi day nekk 70%, beneen bi day nekk 100%. Dañoo ëppante doole, degré yi ñoo tolloowul. Moo tax seen ay sacrifice duñ tolloo, seen ay liggéey duñ tolloo, seen cangaay yi ñuy àndal duñ tolloo. Parce que ñetti façon yi ñoo bokk ñoom ñëpp nag, ubbeeku ak wërsëg ak mbooloo ak samp ci alal moo ko tax a jóg ak bayre.
Ubbeeku, mbooloo ak samp ci alal mooy am alal.
Alal ak bayre, waaw, loolu moo koy tax a jóg.
Alal ak bayre.
Waaw.
Léegi jaaru yi nii, bu nit ñëwee bëgg nga defaral ko ko, li ngay laaj dafay bari wala du bari?
Ça dépend ci li mu bëgg, li mu laaj. Xam nga àdduna seer ak yomb mi ngi aju rek ci nit ki li mu bëgg ak lim ko jaral. Xam nga tey nit yow mën ngaa jënd lii 100 francs mu yomb ci yow, ñu jënd ko 100 francs mu cher ci moom. Ça dépend nit ki. Parfois nit dara day cher ci moom fekk cherul ci kii, fekk mu cher ci kii, fekk cherul ci kii. Mais lu baax moom ku nekk xam na ne lu baax day am njëg.
Musalasu dax mus loo ci xam yow?
Ndax mus baax na de.
Moom am na wirde wala amul wirde?
Ndax mus, ah, am na yu am werd, ça dépend. Am na nañ koy daggee day am werd, am na nañ koy daggee mën naa bañ a am werd.
Ah, dax mus nag amul wirde sëñ bi.
Loolu de moom wérut moom.
Mbaa damay fen ñàkk kersa si man nag ëmbaloo ma benn orma.
Bépp musallas boo xam ne da ngay dagg, da ngay déchiffrer. Xam nga musallas dafa am ñaar, xaatim ci boppam en général dafa am ñaar. Bépp xaatim boo xam ne da ngay dugal ay lettres wala ay tur Yàlla, da ngay gis ne xaatim boobu, wala ay aaya wala ay baat, da ngay gis ne xaatim boobu mën naa bañ a am wérd. Bépp xaatim boo xam ne da ngay déchiffrer dugal ko, xaatim boobu day am wérd, soo xamee wérd bi ak soo ko xamul da koy am. Waaye nag léeg-léeg xaatim boo ko daggee bu dee
Nee na Cheikh Mbacke nga ma, Cheikh Mbacke nga ma mooy loolu wérut. Léegi musalasu dax muus man bi ma ci xamoon amul wir la, mais boo ko defee, maanaam man bi may nekk Dakar, su ma daan dax muus ba def ko ci cuuraay, cuuraay ko ba taxaw ci nii, bu ma génnee mënuma dëppale suma kër lu yées 300 000 francs.
Waaw, loolu xam nga loolu li ngay wax ni loolu kayfiyaat la. Kayfiyaat bokkul ak xam-xam. Mooy nit ki da ngay wax benn kayfiya, benn secret boo xam ne nii nga koy defee mu jëriñ la lii.
Ah, boobu moom tàngoon na de. Gis nga même suma xale yi sax ñi daan mbaraan nii, ku ci ñëwoon ba ma suur la ba bàyyi la nga dem ci bureau, booy ñëw million ngay dëppaale.
Mel na yow. Mi ngi mel ne yow ma ne la woon, ah, sa bopp day metti, jëlal paracétamol, jëlul ngay dem hôpital, jëlul ngay jël ordonnance, jëlal paracétamol. Boo demee ci, xam nga boo demee ci pharmacie bi, am na garab yoo dañ la koy jaay sa ordonnance, am yoo xam dañ la koy jaay avec ordonnance. Nit ki mën nga am benn kayfiya boo xam ne du jar wérd, du jar dara, dañ naan la cuuraay bii lay àndal wala parfum bii lay àndal wala yooyu. Mais loolu nag du dëggi dëggi secret bi dëgg-dëgg, loolu dara la rek ci secret bi. Mais jëmmi kayfiyatu daxmus dëgg-dëgg boo xam ne maam yow yaa toog di ko daggal sa bopp di ci liggéey dara, su boobaa day am wérd.
Ok, léegi tabdil dëgg la ci yow wala du dëgg? Bu ma fi indi benn waxi boroom xam-xam, yow laa laaj, laajuma la lu téere yi wax, laajuma la lu boroom xam-xam yi wax, man yow laa jàkkaarloo, laaj bi ci yow la jëm. Tabdil ci yow, sa gëm-gëm, sa xam-xam, dëgg la wala du dëgg? Ma door a dugg ci laaj bi.
Tabdil gëm naa ko, waaw.
Ok, lu wér la wala du lu wér?
Ah, nit nu mu gëmee lu ci dara ci moom jàpp ba pare daal jàpp ne wérul.
Non, nit gëm na ne Yàlla amul te loolu wérul.
Waaye moom daa jàpp ne wér na, moom mi ko gëm kay daa jàpp ne wér na.
Mais nit gëm na ne lislaam diina ju baax la ba pare gëmul lislaam.
Non, loolu mënul nekk.
Ok, léegi tabdil, yow am na loo ci xam wala da nga koo dégg rek?
Tabdil bokk na ci li gën a jafe nag, xam-xam yi gën a jafe ci la bokk.
Dëgg la, yow da nga koo jàng xam ko wala da nga koo dégg yow?
Xasaali wala yenn xeeti xam-xam yu bari da nga fa fekk tabdil, waaye man musuma koo jëfandikoo, musuma jël benn secret tabdil essayé ko, musuma koo def.
Lan moo tax?
Parce que tabdil, ni ko boroom xam-xam yi waxee, li ko tax a jóg ci nit ki bañ koo def, def ko te du ci am benn bàkkaar, loola la muy laaj pour nit egg fa ba loru ba war faa egg, moom egguma ko. Waaw, loolu la.
Yow mi ma yónnee numéro France bi, yaay kan? Are you Ricky or what's your name on TikTok? And why are you telling me, why are you being rude? It's a choice to be rude. I choose to be rude. So what's your name on TikTok? I wanna know. Yéen ñi may yónnee laajte yi tey, amul laajte question de, ngeen baal ma ko. Not Ricky, okay. What's your name on TikTok? Yow borom 33 778 bi 82. What's your name on TikTok? I don't know you. Tey amul laajte ak tontu. Lii lasraar la, xamu leen dara lu ngeen ci war a laaj. Ñu ñëw fi ay luy faj bopp ak nangam, da ngeen di yem ci déglu. Lii niveau bi yeggu leen fi. Su ma paree nag, yéen sëriñ su ndaw si topp ma, dama bëgg a leeral li mu wax ak nangam. Du doo leen ko fi leeralee de. Dem leen ngeen ubbi seen TikTok yi, ngeen leeral ko foofu. Man invité wu ma kenn, dama bëgg ngeen xam ne xam-xamu lasraar yéen a wàccee darajaam. Bu kenn invité sëriñ, coow li jug ci dëkk bi, ngeen bëgg a ñëwaat ma invité leen, ngeen di ko weddi, yéenay daane wante. Looloo tax improt jël sëriñ wàccee ko ba mu jige comédie ngeen di def. Kii mooy daan ak alaaji dégg moytuma dégg daaj nangam, loolu du respecté xam-xam bi. Gis nga Sidi Maxtaar ni mu décortiquer Cheikh Ahmed Cissé ba ñuy toog di waxtaan, ay 2100 personnes toog di seetaan, mu am doole. Dem leen ngeen lijjanti communication, wax ak ñeneen. Fii kenn dootu fi toog. Suma plateforme bi, jeudi bu jot Sidi Maxtaar mi mooy ñëw toog ñu waxtaan ci lasraar. Yéen dem leen ngeen lijjanti feneen ak leneen. Man ci ñoñ lasraar laa bokk. Man dama koo xam te xamantuma ko, lu leer laa leen di wax, te ku ma ci wéetool nga xam. Waaye doxuma ci jaaykati àndalaa buri laa, maa ngi ci mbirum àdduna. Su fekkee ne dama indi Sidi Maxtaar mu ànd ak yar, ànd ak xam-xam, wax xam-xam, ëllëg ma indi keneen, ngeen weddi wante, yéenay perte. Nitu daara dafa gaaw ñu xeeb ko. Nitu daara kenn wulu ko, triyaakat leen ko jàppe ak tappale. Te méccam sëriñ mooy li gën a jafe. Sutura si mooy ci roon ker leen koy defee. Da ngay toog ci sijaada, waaye Yàlla suma borom nga neexlante ak moom ba mu nangul la aajooy jaam bum jippi. Ku amul cër ci Yàlla mënoo ko. Yéen ak ma doon message semaine bële yëpp, ma noppi di maslaa ak yéen, waaye liy dëgg ci télé bi laa leen koy wax, ngeen di ko dégg. Jëluma benn sëriñ mu toog fii naan ma naka nii naka naa. Sidi Maxtaar mi fekk mu ngi am wér, Yàlla di ko may dal, moo fi toog. Indiwuma leen ngeen di weddi wanteeg weerante, parce que suma plateforme bii du commerce ba nga xam ne tey damay indi kii, suba mu weddi kii, ma indi kii. Déedéet, da ngeen di dem lijjanti Adamo, am na plateforme moo ma ëppale, wala ngeen lijjanti Kaliphone wala keneen wala beneen. Fan laa nekkoon ba Sidi Maxtaar ñëw waxtaan ak man ba ñu war a am waxtaan? Xamu leen ko. Ni ngeen ma doon rombee rek di dem, seen xel mosu cee ñëw. Communication na ku ko décortiquer commencé ko moo ko war a bénéficier wu. Man nii lay doxee, keneen du fi toog. Keneen démb bi ma doon waxtaan ak benn waay muy wax ci Cheikh Mbacke, dama ko ne boo ciy waxi doo tudd turam, du ma la may benn droit nga tudd Cheikh Mbacke, parce que su ma nit la, suma plateforme lay toog. Ku koy weddi ci xam-xam su ma yoon nekko ci, mais boo ko weddee ci personnel ma taxaw saaga sa ndey. Seen yu ndaw yi ngeen nekkee nag, wax naa leen ko fii tey, yéen a ngi may seetaan, yéen a ngi nii dajaloo fii toog, xaw ma ay borom jaaru beeg borom dër beeg borom lijaaba, seen yooyu na ngeen ko yemale seen bopp. Ku ma fi yónneete message di dugg ci Cheikh Makhtar personnellement, su ma génnaatee naa saaga sa ndey, saaga sa papa. Waxuma leen.
Sidi Maxtaar, mais man nii dalal rek mun leen maa convaincre ci lasraar. Mën naa ramli ba mën pétaaw, mën naa yëkkati suma loxo ne gëw ma ne ku Yàlla bind ci suuf si muy dox léegi dàq dama seet, te teguma ko ci confiance. Mais nit mënoo maa seetal lu ma mënta seet. Mais àdduna na muy demee, mbir ña ca ne ñooñu neen ko doxal, ña ca nekkoon abale. Man doon doomu sëriñ, jàng ko taxul ma woote sëriñ, parce que bëgguma, man bëggatuma, doonuma, nekkuma ci loolu. Mais Sidi Maxtaar du ñëw fii am xam-xam, am yar, waxtaan ak nit ñi, àdduna yëpp bëgg ci moom, ngeen ëlbate ko ñëwaat. Waaw, nee na rawxaan, nee na seen xoddam te ko yu soof yooyu, na ngeen ko yemale seen bopp te ngeen muus, jàppante, nekk benn. Avocat yi am neen baar, docteur yi am nañu mbooloo. Yéen sëriñu lasraar yi, sëriñ buñ jël mu xas sëriñ, xeeb sëriñ. Kenn du dëgg sa mbokk, sa loosub nawle pour mën a dem ci kaw, du am ba àdduna tukki. Même bu sëriñ daanoo, jël ko ci ron, waxtaan ak moom, na ko la nga wax de d'accord ma, lii la nga baaxee ko xam-xam. Sëriñ Touba gënewul nit ñi lu mooy lu mu xam la tasaare rek. Baye Niass gënewul nit ñi lu mooy lu mu xam la tasaare. Noo gën a tasaaree xam-xam, xam-xam gën a tasaaroo ci yow. Man xam naa ci dara, xam-xam daf maa yomb ba su nit di wax Yàlla jox ma tontu ak loo mën a wax nag. Benn ma am tontu bi wala ma xam la ngay wax. Li ko def mooy dama tabe ci xam-xam. Loolu laa bëgg ngeen doxee. Toog ci télé di weddi moromi sëriñ, sëriñ lay daane, parce que tey te yegg fa, te boo ko weddee mu nekk ci xelam, du la gëm yow. Maxtaar la gëmoon, dootu ko gëm. Su boobaa perte ngeen kenn. Te course bi dafa bëri. Nit day am problème, jël avocat fay ko 500 000, avocat bi du taxaw. Mais 500 000, am na sëriñ bu làqatu ceddo murit mi nga xam ne pauvre la te mën a sagal boppam. Boo ko fekkoon bunte aéroport, yëkkati 1 million na ko ceddo am, xam naa ne fa muy dem amul sa place hôtel. Ci bëgg gi mu bëgg sëriñ Bamba ak sëriñ Saliou, xol bu sedd bi rek faj na sa aaj. Wallahi al azim. Waaye déedéet, duñ def noonu de. Dañuy fay 500 000 pour weddi sëriñ, wala ñu dem ci kenn fay 1 million pour weddi sëriñ. Su ko defee nag, borom télé bi moom jël sëriñ bi taf ko x ko, yow nga foog ne yaa ca ne. Borom xam-xam saa yu bindee contre borom xam-xam rek, l'islam perte na. Moo tax ibaadu yu contre yi ñuy contre muridi yi ak tijaan yi, l'islam la koy perte. Parce que ki duggagut ci l'islam daf naan jullit ñi buñ mënee bañante ba fii, kon man mi doonul jullit kañ leen may bëgg? Mën ngeen a weddi, mën ngeen a xaste, te su ngeen di weddi personnel ngeen di wax. Sidi Maxtaar mi dafa am benn jamono ay 2011 ans, mu dem Al Madina FM bu Sëriñ Mansour Niass, mu waxtaanoon ak waa ji pour mu jël ko, waa ji bañ koo jël. Ni ngeen ko gis ne personnalité la bëri. Mu jaar service commercial jënd programme waa ji. Waa ji xëy rek ñu ne ko kii ngay dalal, mu mer. Xam ngeen nan la présenté Sidi Maxtaar? Li ma leen di wax nii archive la, mu ngi ci internet bi. Dafa toog ne kii ma dalal xale bu ndaw la, su ngeen ko gisoon ay reetaan moo leen di jàpp. Mais personnalité bi ci moom, mu ne ko lu la réer ci xam Yàlla ak lasaraar, laaj ma ko ma tontu la. Balaa Seydi Maxtaar di pare, Mansour Niass rahimahullah, yal na Yàlla jéggal te yërëm, moo woote téléphone ne bu mu génn te man ñëwuma. Keroog 10 millions la yëkkati teg ko ci loxo. Li taxaw ci bunte rajo bi di ko programme bi 30 minutes la woon, dafa dem ba timis. Bul ma rus, bul ma ragal, li may wax bu dee fen la na ma da ngay fen, ñun miin neen lu la taxaw ci bunte rajo bi di ko xaar mat na 300 personnes. Mais déglul la ma la bëgg a wax. Waa ji ba mu koy présenté daf ne xale bu ndaw la, boo ko gisoon ree moo lay jàpp, xale bi bijj ci xam-xam, nit ñi yéemu. Kon nit da lay bëgg a daaneel fekk yëkkati na la. Yéen loolu ngeen war a dox, yéen ñi am xam-xam. Mu demati programme, ngeen seetaan Tunkara tiim ko, yow na ko util métier di ko tuuti, mu ne ko yow dof nga. Tunkara mer ba xolu. Loolooy personnalité. Xam-xam kese doyut.
Gis nga nit ki, dégg leen bu baax la may wax. Lat Diop, Yàlla na ko Yàlla génnee fa mu nekk, moo ma ko wax. Mu ne benn boroom xam-xam mu ne ñaari teraangaa ngi ni, muy xam-xam ak am-am. Pour mu nekk noble, faaw mu dem ci noble. Nit bu amul valeur, Yàlla may ko xam-xam, xam-xam bi mooy ñàkk valeur. Kon leen Imam Dramé topp Pastef, dem bay saaga moroomu imaamam yi ngir politique. Moo tax mu mujj di jooy naan neen ma fal, neen ma nangam, parce que amul valeur. Xool leen Ceddo Murid, valeur gi ci moom, buy wax da ngay xam ne ku sérieux mooy wax ni, parce que dafa am valeur. Kon daal li ma leen di wax, yéen sëriñ si, sëriñ su ndaw seeg mbocoroce yeeg, yéen dóorkat yi, yéen ñooñu noonu ñëpp, da ngeen di fonkante pour seen dóor mu mën a baax. Foofi gis sëriñ yuy xasante, ci jafe-jafe la ñuy mujjee. Mara Niass nekk fi di jooy naan den koo bëgg a rey. Moustapha Dramé demul kaso, Sëriñ Bada nekkul ci kaso bi. Ñoo doon xasante di dóorante. Ana ñi doon toog di def buzz de la semaine? Ay dama judduwaatoon, dama judduwaatoon, maa ngi nii. Ana ñu tey?
Ahmed, Ahmed, li ngay wax lépp dëgg la. Leen rek laa bëgg ñu moytu ko tuuti, mooy ni ñu personnaliser débat bi, di tudd ay turu ay nit.
Non, du débat, maa doon joxe parole rek. Yow kay, mais ma wax li ma su ma paree ñu dellu ci débat bi.
Waaw, dimbale ma rek, dimbale ma rek.
Non, yow yaa may dimbale, bàyyi ma ma wax li ma wax. Xam nga nag, Seydi Matar, doo ñëw suma plateforme ba pare di ma dicté. Ma ne dictateur amul ci yoonu murid. Da nga may ma wax li ma bëgg a wax ba pare. Lii concerné la, man la concerné. Il faut respecter suma liberté tamit. Wax leen ak sëriñ bi.
Wax dëgg Yàlla.
May ma suma liberté, suma hurriya, bu ma ko xañ. Bàyyil ma wax li ma bëgg a wax man. Su ma paree ñu waxtaan. Léegi waxtaanatuñ, da ngaa pause publicitaire leen dem, man may wax, mais moo wax li ma bëgg a wax.
Li kay du post publicitaire, post defante la. Lii post defante la. Yow ay bàyyi jigéen ñooñu, ñooñu ñëpp ñu baax lañ, ñooñu ñëpp dañoo am seen opinion, bàyyi leen. Nañ waxtaan man ak yow, bàyyi nit ñi ak seen opinion. Ahmed, Ahmed, bàyyi nit
Ba pare maa ngi lay wax, ñaanalal Manchester dóor ñun ñu 2-0.
Fii nii ku dem buy ma ku dem, gaa yi ngay xas nii rek mooy tax ñuy doon Manchester. Bàyyil gaa yi ndax.
Non, dama commencé rek ñu dóor ñu deux, ma mer rek, ma continuer leen mer mi di wax rek.
Bu leen ko sippi, dimbale leen rek. Xam naa da ngaa geesu télé bi rek, gis affaire bi dem 2-0, nga ne waaye xaaral ma jaar ci kaw gaa yi jàll.
2-0.
Maam Dramé di nit ku baax, di patriote, Mara Niass di patriote, gaa yëpp ay patriote. Bàyyi leen. Yow APR nga bokk, bàyyil patriote yi ngay xas.
Non, 2-0 Manchester United Tottenham, ñi ko mënuñ dara.
Xam naa ne fi ne nii, bu fekkoon maa Manchester moo ma ne coupé nga ma bu yàgg dem seetaani Maxi, waaye li ñu la ma ne fi ne nii.
Gisoo ma naan la neen teel a commencé, damay seetaani football.
Ay, fu ma bëggatoo ci dara.
Oh, fu mu nekk nii moom naa.
Sama benn xarit bu may, sama benn mbokk may nekk da doon jouer pari foot.
Waaw.
Mu duggee ci douche bi toog di waaj a sangu, di yóbbaale téléphone, neen daa xool téléphone bi nag, max bi fekk moo kii yoon ñu égaliser. Nee na maanaam ci suuf daal, xam nga douche yi ci suuf, ci karo yi ci suuf, nee na fi la toog 30 minutes. Xool baaxul, sport dafay sonal nit.
Xam nga li tax man ma bàyyi paris sportif.
Man fi ne nii soo gisee, du ma seetaan film, du ma seetaan football, du ma seetaan surtout ay série, comme ay série yoo xam ne bii day am tey, bii am suba, parce que dafay egg ci foo xam ne yow sa dund bi dafay mujj dafay dépendre ci loolu. Da ngay mujj chaque jour yaa ngi xool ban max moo am, chaque jour yaa ngi xool tey ban film mooy daw. Chaque yooyu boo ko toppee te da ngay mujj soo moytuwul mën na la raté loolu bëree bëree bëri ci sa temps boo xam ne sa avenir la. Te ñoom ñooñu loolu ñu nekk ñoom, dëgg la, du lu nit war a bañ a def, mais loolu ñu nekk ñoom dañuy liggéey ci lañu am li ñu am.
Wàccee milkit mu doon xaalis, am na wala amul? Loolu wér na wala wérul?
Mercure.
Waaw, pour mu doon xaalis, loolu am na wala amul?
Man mercure góoma ko de, xam naa gars yi dañ dalet sama kaw.
Non, mercure moom amul moom. Yow da ngaa rafetal ne gëmoo ko, mais dafa amul. Mu ngi mel ni kanaara gu xonq rek. Man su ma la bëgg a dóor dëgg, dama lay defar par ne la indil ma kanaara gu xonq, kanaara gu xonq naa.
Kanaara gu xonq.
Baaxul, ma ne kanaara gu xonq gi nga amagul.
Mercure wax dëgg Yàlla, man moom yooyu moom caaxaan yooyu moom yaaram gis nga àdduna.
Mercure, c'est faux.
Ahmed.
Amul.
Ahmed, dangaa wax lu am solo léegi. Gis nga, bu njëkk asraar doomi soxna moo ko daan xam. Métier doomi soxna la. Comme ni nga ma nee ne tëgg wurus métier tëgg la. Boo fekk ñu koy def, boo ko xoolee ba ci biir ab tëgg lay doon ci Sénégal. Loolu nag noonu la asraar meloon ci Sénégal, métier doomi soxna la. Doomi soxna yi ñoo daan jàng alquran, jàng xam-xam, xam ko. Muy seen métier, buñ ko foowee, duñ ci def luñ ci wërta def, duñ ci wax luñ ci wërta wax, duñ ci ëppal. Waaye dañoo dem ba egg ci jamono ji léegi, bunt yëpp ubbeeku, amul dara loo xam ne nii mooy tax ñu mën a wax ne kii mooy sëriñu asraar war a doon ko. Biñ ci duggee nag ba ñëpp dugg ci métier asraar, ci la coow yi ci am ñëpp am. Ku ñuy xàjjale nag, kii mooy sëriñu asraar, kii mooy sëriñu ñaan, kii mooy nangam, loolu amul. Ab sëriñ da ngay doon ab sëriñ war a nga bàyyi. Ab sëriñ dafay yor daara di jàngale, di yar ay nit, boole ci di def asraar. Yooyu yëpp men lenn la. Ki nekk ci alxuraan di ci xëy di ci gontu, ci kooku la nit ñi am yaakaar dem di ko ñaan loo. Xam nga, léegi nag dañoo egg ci, gis nga état, su ma leen sañee wax, moo gën a dimbale daara moo gën, parce que doon doomi daara ak xam asraar ñaar yu différent lañ. Nit mën nay wax aaya alquran, di wax ay hadis, te du xam dara ci xam-xamu asraar. Mën na xam diine, di jàngale fiq ak tasawuf, te du xam dara ci asraar, parce que matière boppam ne boo xam ne ci biir doomi soxna yi ñoom ñoo ko doon jàng. Jamono jii ñu toll nag, ku jóge ci daara ji rek ne da ngay ñaan, naan boo jëlee aaya bi tari ko nangami yoon, boo jëlee turu Yàlla bi def ko. Gis nga, yooyu ay danger yu bëri moo ci nekk. Gis nga, médecin dana wax, dana toog di wax feebar, di wax ni muy développé, di wax lépp, mais du la masa wax demal jël comprimé yi nga naan ko te demoo ci hôpital ñu consulter la. Du dëgg?
Sëriñ.
Léegi nag, ah.
Ma ne 3-0 3-0.
Léegi nag gars yi dañoo war a commencé, dañoo war a bàyyi ku ne toog ci télé di joxe ay aaya ak ay hadis yu ñu war a def, ku ne di wax turu Yàlla wi def ko nangam yoon. Yooyu dafa bëri ay risque ak ay danger. Nit su bëggee jaamu Yàlla wala mu bëgg a yëngu ci turu Yàlla, dafa dem ci ko ko xam, mu xamal ko ci dara, xam biddiwam, xam tabiyaam, xam mbiram fu mu toll, xam ban turu Yàlla la war a jëfandikoo. Waaye du jël nit rek di branché ay bu ne nga branché ko ci internet bi ne nit ñi nañ ko def, nit ñi di defa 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 def. Da ngay gis nit koo xam ne léegi bu lay woo di wax ak yow, jàpp ne moom daa xam dara ak day gis ak day gént ak fekk yow boo koy déglu da ngay xam ne kii dafa am dépression. Europe bëri na ñoo xam ne tur Yàlla yi ñuy wedd ci internet bi moo leen jox dépression, dafa bëri. Bu ñu wax ak yow da ngay xam ne kii wax ak yow nii du nit, dof na bu yàgg, te jàpp na ne moom daa am lu ko Yàlla wan, daa am lu ko Yàlla may. Ku ma man damay gis, damay gisul dara, parce que nit ki li ngay gént di ko gis te mënoo ko tàqale, xamoo lu muy firi, loolu taxul ñuy wax.